Yi seen 18 téléphone ba tey mi ngi bañ ne moom mooy Kocc Barma.
Mi ngi noonu Bamba, macha Allah, di jéggalu ci retard bi bu baax a baax, di nuyu internet Feeling Dakar yëpp, di leen wax ni leen namoon naa leen, di la nuyu, di nuyu Ngone Diaba yaayu buur, la grande voyante. Waaye itam Bamba, di sant Yàlla bu baax a baax. Fi mu toll nii sénégalais yëpp a wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax comme teg nan loxo kin naan Kocc la am du Kocc, moom la am du moom, moom fi mu toll nii moom la gën a jege ka du moom, ndax preuve yi ñuy yéen daan dégg ci Kocc ak ña Kocc daan wax man la Kocc, tey jii ñu fekk ko ci moom. Gis nga Ngoone, dafa am loo xam ne da doon yàgg rek, mais man xamoon naa ni bis dina ñëw, ndax comme sànq bi ngay wax ci sa biir wax, yaa ngi wax am na ñoo xam ne dañu leen di monteel ay vidéo ak ay photo xaw ma lan. Man mi nekk am naa ci victime. Waa samay photo ñu jël ko, yoo xam ne maa ngi woon télé bi ma nekkoon.
Yow mii?
Samay photo ñu jël ko monté ko ay ay vidéo yu bon.
Déedéet Amina, bul wax loolu.
Personnellement toi?
Waaw, histoire Déggoo li ma la wax, du Kocc moo ko monté.
Kocc yow montel na la vidéo.
Moom ci boppam la, pour wan la ni la du Kocc kese. Réseau la bu yaatu, te ñi koy sant mooy sénégalais yi ci seen bopp. Règlement de compte yi ñoo fa ëpp que sax li Kocc ñiy joxe ay compte pour yàq ay relation ak yooyu. Règlement de compte ñi nga xam ne exemple dañuy wujje, ay exemple ñii bëgg laa yàq rek te Yàlla moo tax. Am na ñii bëgg laa yàq ndax business bi ngay def moom pare nañ pour fas yéene def nañ lu ñu mën, mystique nan seeti nan maa mën ba sonn, mënuñu ci dara, léegi nañ xool beneen yoon. Ngoone, am na loo xamante ni jour bi ñu demee, bi ma demee fële cybercriminalité ba porter plainte, histoire.
Amina, dégguma nga ne yow dañ laa montel vidéo.
Ñëwaatal ci histoire bi effectivement.
Histoire bi comme fi mu toll nii mi ngi ci loxo yoon, te fi mu toll nii alhamdulilah laay waxaat, santaat Yàlla, ndax am na kon kuñ ci tegoon loxo ku tudd A kan, jàpp nañ ko, tëjoon ko 2 ans dont 6 mois ferme, amaan ko 2 millions. Jour boobu sax am na ay journalistes yu fa nekkoon. Temps boobu ndeysaan man ak ndem si Yàlla sama papa ñoo ànd, ma jëloon avocat. Ci histoire boo xamante ni si am ku ma jógal ndaw su ma dugal sama groupe WhatsApp, koo xam ne xam naa ko bu baax, xamoon naa ko, dugal ko groupe bi Ndella Fashion Business bi. Mu xëy ne dafa am ku jigéen ku ko woo di ko jéem a doxaan ci groupe bu WhatsApp bi. Ki ma woo wax ma ko. Damay bañ a sori, waaw, damay bañ a sori histoire bi.
Non, Waaw, ci forme bi.
Waaw, ci forme bi rek laa koy waxee, parce que comme yoon dina ci tegaat loxo moom. Alhamdulilah, mi ngi noonu.
Mais mën nga bañ a dugg sax ci détail.
Voilà, léegi Ndaw soosu, pour wala la ay montage.
Mais dama bëgg juste nga dugg ci yow.
Waaw.
Tellement xam nga loo xam ne yéen da ngeen di dégg. Mais ku ko dund ñëw toog wax leen. Moo gën a neex, man dama ko dund. 2023.
Donc si yow, c'est toi
Juillet 2023.
Donc yow Kocc moo la contacté personnellement?
Personnellement, numéro yaa ngi fii ma yóbbu archive.
D'accord.
Numéro yi mu naan la Wave ma lii ak lii, man daf maa saaga ndey ba sonn, ndax danaan ma envoyé ma Wave nii wala nii, yow dinaa dugalaat sa vidéo, man ko dan la dangaa monté waat yeneen, mu ne ma sa nangam taanu ndey.
Kocc moo lay wax
Waaw.
Yow Kocc en personne.
Daan may saaga ndey, numéro yaa ngi fii.
Ok.
Amul réseau bu nekk Sénégal boo xam ne muy Sonatel, muy Tigo, ñi ci kaw ñëpp, amul ku ma ci contacté wul, ñi ngi may seetaan, ñoo xam ni tracé wuñu numéro yooyu, ay tur yu différent la ko def.
D'accord, léegi dama lay laaj, sa première fois bi la Kocc contacté moom, qu'est-ce qu'il t'a dit?
Dani ma yow gis nga sa vidéo, daf maa yónnee vidéo, benn photo, samay photo yu ma nekkee RDV, tax maa ngi daq micro, ñu jël ko monteel ko ndaw soo xam ne wax dëgg Yàlla jonga ma lool, di def ay masturbation, def ay façon, ñu monté ko samay photo, def ci sama ñaari numéro. Dugal ko ci bii bi porno.
Baby porno, ok. Mu yónnee la, mais moom avant mu koy dugal woon na la quoi.
Dafa maa yónnee vidéo, te man avant mu may yónnee vidéo boobu noonu, ki ko sant nee na ma boo ma wuyul ba midi, boo ma wuyul fii ba midi, dinaa la yàq yow.
Ko def Góor la, mooy ki ngay wax sànq abrégé akan jigéen la.
Ah, kan boobu noonu nanguwu la wax kan moo ko sant, pour wala ne ay élément wu code, élément yu dëgër këcc la am. Te kooku sursis la nekkoon.
Ah ok, yow ki ko sant woon na la ne la soo ma wuyuwul ba fii ak.
Foo ma wuyul ba fii ak midi.
Ok.
Fekk bi ma kooku waxee loolu ni ma nee na kii nee na nangam nag, man ko man kenn du sali sama image.
Amina, li nga wax garaaw na ni.
Kenn du sali sama image, dama koy topp. Mu ne ma non, ki yarul topp, xaw ma lan ki day wax rek. Ma ne ko ana audio yi ko ndaw soos doon envoyé ak vidéo yi, kii message yi. Mu ne ma nee na supprimer ko, ne ko man ko supprimer, mu ne ma man ko suñ demee police dina leer. Mu ne ma loolu lu fi jar police nangam nangam pour briefing, parce que damay bañ a dugg ci détail yi, loolu dinaa ko mos a leer.
Yow ngay dugg ci détail mais juste waaw.
Xam nga Léegi nag bi ma waxee loolu pour wan leen li la ñoom soit seen logiciel wóor na, ndax buñ la xasee ba sant dara, sant Comme ça Ngoone ñëw ne dugalal ma Amina vidéo Amina. Téléphone Amina moom daanaka ñoom da cee am accès moom Kocc.
Oh.
Yaakaar naa loolu parce que man bi may waxante kooku noonu ni ko yow li ma waxante ak yow léegi, bi may waxante ak yow na la dinaa dem police, kan moo nekkoon sa wet? Mu ne ma sama jabar. Ma ne ko ah, man li ma waxante ak yow yépp, borom numéro bi nga ma jox envoyé na ma message ni ma da ngay dem police, faalewuñ la sa nangam tànn day yàgg police, dinañ tas sa sëy, dinaa la yàq, dootoo jariñ jaratoo dara ci dëkk bi.
Loolu
sa liggéey dina yàqu. Waaw.
Écrit.
Ay audio lépp a ngi cyber.
Ci numéro Sénégal la pis boobu.
Numéro Sénégal.
Ngoné, yaa ngi mel ni journaliste.
Ah, man ko
76 76 812.
Ok.
Nangam nangam.
Léegi.
Numéro Tigo.
Léegi premier contact bi mu la contacté moom Kocc.
Avant may egg ci Kocc bi, ma mënuma borom ki ko sant. Ni ko ni ma woo ma ni ma dangay dem police, faalewul la yàgg police, xaw ma lan ak lan. Xam naa nag mu amaat ay info que ni kii ma bëgg a amal affaire nii moom bu ñu moytuwul dañuy sonn parce que dinañu daaneel. Woo mu woowaat ma ni ma boo ma wuyuwul wuyu ma ma wax la, waaw yaa ngi ma doon saaga, ma wax lan affaire yi nu mu demee, ku ma yóndee ak lan. Ma ne ko ma bind ko message écrit ni ko ki la yónni wax ko, ki la yónni yow wax ko, waxul. Mi di jot ma xëy tàggu kooku ni ko man maa ngi dem cybercriminalité. Bi may dem cyber mu ne ma ndaw si woo message at ma ni ma midi boo ma wuyul fii ba midi dinaa la yàq yow ci réew mi, dootoo jarati dara. Midi bi midi jot ngoone numéro bu ma xamul ci àdduna bu nekk di ma woo. Façon numéro inconnu bu nekk di ma woo. Am ñoo xam ne ma soxna si ñun xam na ni kii yi ñu gis montage yi ñu gis du yow, mais dañ koy gis sa ñaari numéro, sama ñaari numéro commercial yi ma am yi nga xam ne moom laay def ci réseaux sociaux yi.
Fekk dugal na ko ci site.
Mu dugal ko foofu ci ay groupe, dañoo am sax ay groupe WhatsApp.
Oh.
Fu nekk ñu may woo. Bi ma eggee cyber, adjudant yi ma doon kii ak lieutenant yi ñoom ñëpp ñoo toog parce que ci kaw laa yéegoon. Ñu ne ma ñëwal, ñu ne ma wuy ci kenn, ma wuy ci kenn. Mun ma soxna si dama laa bëgg kii xaw ma la nag la. Ma ne ko groupe boobu kan moo ko moom? Mu ne ma ñoom groupe yu bari lañ am, groupe ay coach, ay élément coach lañ. Enquêteurs yi déglu déglu ko ba mu pare, ñu enregistré numéro kooku, garder ko, localiser ko. Bàyyi. Léegi nag le lendemain Kocc ci boppam envoyé ma message. Ni ma gis nga sa vidéo yi, daal ma yónnee vidéo bi ni ma gis nga ko. Ma ree ni ko montage bi. Mun ma waaw montage la, waaye dugal nañ sa ay numéro. Léegi boo bëggee danga may jox ñaata la ma njëkk a wax sa 250 000.
250 000.
Ñu génnee ko xaw ma lan ak lan expliqué.
Pour ñu supprimer ko.
Ma ne ko Ñu supprimer ko. Ma ne ko lan ngay supprimer? Ma man ko xoolal boo monté waatee yeneen nga dugal sama page Facebook, boo demee plus de 1000 photos ñu ngi fa. Mais man Ami Collé ngeen gis sama koor nii. Ku Yàlla suturaal la fi am de. Waaye Yàlla mi ngi ma ciy suturaal nag, mën naa yëkkat sama loxo ci kaw. Wër nañ ba sonn, xool dañ may woo des fois ay appel vidéo ñoom groupe numéro Kocc yooyu pour mën a am sa kanam, capturer ko pour mën ko monter.
Pour mën la monter.
Waaw.
Di garaaw na de am.
Ngoone yàq façon yàq nit bu ne.
Am na fi.
Am na fi. Mais man mii maa ko dund. Muy du moment bu metti.
Léegi Kocc daf la mujjee.
Ni ma di kii moo ay saaga la mujjee ak man parce que lu ma laaj du ma ko faale ba mujjee bu ma xam na ni benn instant dama doon toog ak ay ñoo xam ni ay enquêteur lañ. Wala suñ appelam duggee rek damay dugal ñooñu seen appel. Daf may saaga. Homme de tenue yi ñu may dégg dañuy ree.
Loolu 2023 la woon.
2023. Dañuy ree. Amul ci man ñaar dërëm, amul ci man ñaar dërëm ba sonn bàyyi. Léegi nag keneen ki ñu jàpp moom, ki ñu ci jàppoon kooku nee na benn bi jour laa toog benn suba teel gis ko ma envoyé message naan ma ami baal ma àq Ami Collé. Ma ne ko yow la kan ba ma lay baal àq? Mu ne ma dan maa yónni woon pour ma liggéey la liggéey bu bon, xam naa instant yi war ngaa sonn ak sa vidéo yi ñu dugal, man lañ santoon ma def ko. Ma ne ko yow la kan, boo bëggee ma baal la? Moo damaa feebar ba sonn, soo ma baalul du baax. Ma ne ko yow la kan? Ma audio yëpp, message yëpp ngi sama téléphone, preuve yëpp, parce que ay loolu jeexagul moo tax. Ma ne ko baal àq pour lan? Mu daal di ni ma non non ma man ko yow la kan? Mu ne ma ni yow la kan rek ma contacter ki yor dossier, sama dossier bi. Contacter ko, lu mu bind ma capture ko yóndee kooku. Kooku ne ma yóndee ma numéro bi gaaw, ma yóndee ko ko, kooku branché ko Sonatel, ñu gaawantu lijjanti ko.
Localiser ko, mu déplacé wu. Après beneen jour mu envoyé waat ma message, ma yónnee waat ko ko, ñu localiser ko. Cambérène lañ ko jàppee, ci biir këram lañ ko fekk. Moom ay sëram lañ njëkk a jàpp, ñaari sëram.
Message yoon noonu.
Mais ba xale bu góor bi nanguwu la wax, nee na moom effectivement dañ ko koo sant, ndax Kocc ci boppam tegal na ma audio wu ki ko ku jigéen ki ko sant.
Ah bon?
Yàqal ma Ami Collé bu mu jarate dara ci dëkk bi.
Kocc tegal na
Audio yaa ngi nii, daf ma ko envoyé. Ni ma man ni ma ndaw ak fi ko ndaw si naan ko monteel ma vidéo photom yooyu, monté ko ak vidéo yu bon a bon a bon. Fu vidéo gën a salté monté ko. Mu ne ko aw ma jotu monteel kenn vidéo.
Kocc def
Monteel ko sa bopp, nga yóndee ma ko te nga yóndee ma sama xaalis. Mu yónnee ma temps loolu yëpp mi ngi si beer ma.
Loolu yëpp Kocc yónnee waat na la ko.
Mu ne ma preuve yi mi ngi noonu. Mu ma mais nag du ma wax kan la. Boo bëggee ma wax la kan la, danga may fay xaw ma lan ak lan ak lan. Enquêteurs yi ni ma nee ko waaw, na la jox benn numéro Wave. Mu jox ma benn numéro Wave. Numéro bi ñu enregistré ko ci turu AD Seck. Ñu localiser kooku, fekk ko fële Colobane.
Numéro bi mu joxe pour xaalis.
Numéro bi mu joxe Ñu fekk ko Colobane.
Ay Amina, jàmbaar nga de.
Allah.
Parce que xam nga lan la, ñii ku tayal dañuy da nga xam nga boo deful da ngay tranquille, da ngay oyof. Man loolu xoolal defuma dara. Xam nga lan moo tax defuma dara? Xëy na ci benn côté xaw na yàq sama leen, parce que ñi ngi naan ni sama mbokk yeeg yooyu, parce que ñi la jege ñooy am métti ak sama papa ndem si Yàlla si da cee sonn, mu métti ko lool.
Mais yow personnellement Da ngay xam ne du yow quoi, franchement da ngay.
Ñoo moom. Da ngay xam damaa soulagé. Xam naa ne du man samay vidéo ku ko seetaan daan ma ñoom dañoo juum sax ñoom xam man ko effectivement. Parce que kañ ma monteel ku ngande lañ monté. Ak man mii ni ma toll. Ku weex taal lañ monté, jël samay photo yu ma nekkee RDV, maa nga takk micro. Am na yoo xam ne maa ngi sol cosaan. Yooyu leen jël monté ko, def ci sama ñaari numéro.
Dafa ñaaw sax def ci numéro téléphone.
Def ci sama ñaari numéro commercial.
Ku jot woo la ah.
Effectivement, waaw.
Xam nga temps boobu ngoone su ma la wanee sama archive téléphone yi ma aj, appel yi ma aj, da ngay jékki-jékki nelaw, nekk sa diggu nelaw, nit woo la naan la foo nekk, damaa gis sa numéro ci xaw ma lan. Sama xol bi jeex tàkk. Xol fu ñu ma defee lool rek ma contacté wax ki yor enquête bi.
Waaw, des centaines d'appels ngay jot ah.
Parce que Sama xol bi day métti. Noonu la ñuy def ba yàq bu doon nit ku faible lañ ko def.
Mais ku jigéen- Mais ku jigéen ki xam nga ko.
Dina am lu mu ko def.
Est-ce que xam mujj nga xam ku jigéen ki?
Xamaguñ ko ku jigéen ki, parce que kin jàpp moom dañ koo yónni te ay sëram yooyu ñoonu.
Ci njàpp Cambérène.
Kin jàpp Cambérène akan boobu noonu. Tëdd na 6 mois, ñu amandoon ko 2 millions, 2 mois lañ ko tëdd.
Te akan moom moo bokkoon ci sa groupe.
Te si la ci groupe kii la bokk, Kocc.
Ci groupe
Ci élément Kocc yi la bokk. Pour wala ni la réseau la du bu ndaw.
Léegi moom dañ ko jàpp
Am na ci ko xam ne Tamba la nekkoon, parce que man comme ñii nii nii ma damaa jaraloon, parce que xam nga injustice man bugguma ko.
Billaay.
Injustice daf may rey. Man d'accord naa, gis nga su doon maa def comme ñeneen ñi di def, da ngay fay di kii wala ngay kii négocier.
Waaw, da ngay fay.
Mais man leer na ma ne defuma te xam am na loo xamante ne si il faut nga mettre les points sur les i ndax ñeneen ñi ko bëgg a def.
Dëgg la.
Man loolu moo loolu laa doon comme nan.
Waaw, parce que bu doon yaa def moom 250 000 du dara. Après pour ñu retirer vidéo bi, yow li ñu la laaj sax bariwul ko li ñu la laaj.
Moo yow. La Laaj na ma
Daa xam ne du vidéo yu baax, ay montage la.
Xaar ba mu sonnee, xam nga lu moo dana maa yónnee audio wu ndaw si fa mu ko naan yàqal ma kook montel ma vidéo yi, mun ko aw ma jotu monté ak yooyu yëpp, seen conversation yëpp mu transféré ma ko, ma yóbbu ko, ma yónnee ko, yóbbul ko ki yor enquête bi.
Ah bon, Kocc yónnee la ko.
Waaw, mi ngi fi, am na ay numéro 78, am na beneen numéro boo xamante ne 600 la, presque yor na lu mot 8 numéro.
Mais alors li ci ce qui est grave dans tout ça mooy yow bi ñu la koy def jamono boobu yaa ngi sëy.
Moment boobu noonu la. Te moment boobu noonu dafa am loo xamante ne si.
Yaa ngi Boobu yaa ngi sëy di di wujje.
Waaw, Bamba bul kii, parce que comme mi ngi ci mi loxo yoon.
Bëggoo ci sori quoi.
Du ma ci sori.
Mais je sais que
bis maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ni ñu Yàlla nitee Kocc bi loolu noonu damaa julli ñaan ko comme sama papa ndeysaan dogg ko.
Ndeysaan.
Ne sëgëm am naa dara ci salaatul fatiha, ku laal ci lii Yàlla na la Yàlla weer. Fekk ko fi, waaye xam naa ne insha Allahu rabbi Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi, dina leer, ndax sonn nañ ci. Jël naa avocat, fajar lay jógee jam ñaaju ñëw ñu daje jaabante. Man des saa yi mun ma aminta yow saako ñëpp xam na ni bàyyi na ma ne ko du ma bàyyi papa, xam nga la moo tax du ma bàyyi? Mun ah man ko injustice man mun ma ko supporter. Waxuma ay vidéo yu moo yi ñu monté def de, mais injustice bi man mën na maa rey, parce que man du ma supporter injustice, mënu ma ko supporter. Man lépp na nekk nii, boo ma bañee jàkkaarloo ñu defante waxante, mais kanta làqatu ba pare di def sa yëf kii dañuy yàq tas sa sëy. Sëy bi nan ko dañ koy tas. Kan moo am intention wu tas sa sëy? Kan?
Ah, ci biir audio yi sax doon nañ ci wax loolu.
Waaw.
Ñoom sëy bi kon moo leen taxoon a jóg ah.
Après enquêteur bi ni ma loolu sax duma ci sori, mais bon, Yàlla baax na. Dina dina toogaat fii Ba léegi mi en cours, parce que xam nga lan moo tax bi liy feeñee, ku ci nekk da ngay demaat dugalaat sa kii.
Parce que dossier ba tey mu ngi en
Man sax demaataguma, mais xam naa ni.
Mais da ngay dem dugalaat sa plainte.
Moom laa la bëgg wax bi nga déggee ne jàpp nañ ko nii ndax yóbbuwaat nga sa plainte.
Ku nekk da ngay ku nekk da ngay demaat du defaat appel sa plainte. Man sama bos moom gaar kiiwul woon, parce que sama avocat mi ngi ci doon topp. Xëy na dama koo talul woon temps yi yëpp, dama koo talul woon, mais bi ma déggee lii nii, ñama ca war a jokkool ñu ngi jokkoo, incha Allahu rabbi, te Yàlla baax na.
Amina, est-ce que période boobu demoo ba par exemple sa ay mbokk wala ñi la jege conseiller la à ce que nga def le tout pour fay, non, pour fay xaalis pour Kocc retirer vidéo par exemple?
Pour changer Non, non, ñëpp xam na ni ku xool daal ni moom, mais li doon déranger nit ñi mooy nit ñi di ko dégg, ñi ko yëg sax bariwul. Ni ma ko waxee nii, xam naa moo tax sax ñu bari dinañ ko yëg. Parce que kooku doon def la mu ca jublu woon, Yàlla faru ko ci, parce que kenn daanaka kenn yëgu ko. Li ma ko wax nii sax te xanaa mooy tax mu am nit ñi yëg ko. Mais benn benn ci ñi ko yëg, sama cousin yi ñi ko yëg, imam ku mel ni imam Balla, maa ngi koy nuyu au passage. Ma ne ko imam, munu ah, man ko dama leen koo wax tey, munu ah, man ko ñaanuma ko Yàlla, Yàlla nañ dund ñun ñëpp te fekkee, munu ah, man ko su ma fi jógee woon sax damay def procuration, toppal leen ma lii, kan ka jàpp ñu kii, bu leen bàyyi. Munu ma, parce que xam nan, xam nga loo xam ne xam nga ni lii kii la.
Mais jamono Xamoon nga ki nekk ci dee.
Xam nga li ki nekk ci ginnaaw.
Ndeysaan. Ci doomu aadama.
Du métti.
Ndax soxor rek ñu Ñu bëri ba yàq seen àdduna.
Ndax lan? Soxor lan moo ko fi Wujje jaru ko.
Wujje jaru ko de.
Sëy jaru ko. Jëkkër jaru ko. Man image, sama image dara jaraluma ko ci àdduna.
Ci Yàlla, góor dafa jar loolu.
Góor du projet jaraluma ko.
Ci wujje rek nga yàq ci àdduna nit dem montel ko ay photo, vidéo yëpp jox ko ci.
Non, mais écoute, écoute, J'espère que loolu bokkul. Bon, je veux pas entrer quand même dans ta vie privée, mais j'espère que loolu bokkul ci lii tas sa sëy ou pas.
Non, bokk ci, mais bokk na ci nag li ko yëngaloon bu baax, parce que waaye dana ma woon bàyyil, parce que xam nga borom kër tamit day protéger.
Mu ne la bàyyil quoi.
Mu ne ma bàyyil affaire yooyu, lii man lii xam naa ne ku jóg pour yàq la, mais yow xam naa la bu baax, yow nekkoo ci affaire yu ñàkk fayda yooyu, te yii ñi kii yi muy wax ni taxawul, parce que déjà mooy loolu, ku jóg pour yàq la rek, bàyyil noonu. Ma ne ko xam nga yow, mun a ah, man ko tey mën ngaa gëm ni ku jóg pour yàq la, suba bu keneen monte ki def lii, bu lii passé day defaat beneen bu ko gën a pire. Bu la neexee boobu da nga koy gëm. Man maa dul bàyyi noonu, te damaa am sama image. Ñaan naa carrière bi ma nekk, li ma nekk di ci liggéey, ñaan naa ci Yàlla am carrière bu rafet. Te damaa am njaboot ëllëg, am famille, du sëy bi kese mooy sama projet.
Mais yow
Kon xam nga lan la, dama koy leeral, man kenn du tilima sama image ci ay détails yu ñàkk fayda. Ku am loo règlement de compte booy réglé ak man, ñëwal ñu jàkkaarloo boo ma ñemee. Mais looy làq ay ginnaaw nit naan di yónni ay dañuy tas sa sëy, dañuy nangam sangam, dañuy nangam nangam. Waa ji nag problème bi ñu ci amoon mooy bàyyil la ma waxoon, bul topp lii. Ma ne ko dama koy topp, bu ko topp, ma ne ko dama koy topp. Dama koy topp, sama image dama koy topp.
Bien sûr, bien sûr.
Léegi nag à chaque fois bi ñu demee nag ba mu fàtte defe ni toppatuma loolu, après benn enquêteur am lu mu ma digal ni ma neel nangam nangam, numéro yi nekk yi monté sama vidéo yi de, ñoom ñëpp ñu ngi sous écoute, nga xool. Bi ma ko waxee semaine boobu, le lendemain la ñooñu changé numéro, ma joxaat enquêteur bi loolu, mun ma kon leer na. Léegi après may waxante ki mu doon sëyal di ko expliquer loolu, mu tàq.
Mu tàkk.
Waaw, kon yow bàyyi woo loolu, man ko xalaatuma ko, xalaatuma ko.
Parce que moom peut-être xamoon na.
Waaw.
Xamoon na kan la.
Bàyyi woo loolu, man ko xalaatuma ko. Ci lañ commencé di am ay kii, am ay kii, am ay kii.
Moom sax dalaa waroon jàppale ci enquête bi sax. Ndax ku jël sa jabar, jël ay image am, faux image, ay vidéo, ñu jël ko jaay ko ko.
Ah waaw mais ah Waaw.
Moom dalaa waroon jàppale sax pour.
Waaw, mais ah, est-ce que demul ba ci biir xam lu xew? Est-ce que demul ba ci biir xam lu xew? Yàlla rek a xam, man xawma de.
Wujje jarul lool de façon. Wujje jaru ko.
Yow daal pour wax na ngoone ay kocci kocci kocc, gis nga lii nii bu feeñee loxo dina dar gémmiñ. Te gis nga te loolu noonu sa famille sax, sa famille bopp, sa propre famille dañ ci am part de responsabilité, ndax am na famille, xam nga du ñëppay bëgg, du ñëpp a naan waaw. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ku la bañ chaque jour ka la bañ lay wër. Nit ki la bañ chaque jour ka la bañ rek lay wër.
Ah.
Dañuy dem àndandoog ñooñu def seen association, ànd xeex Ami Collé. Bu gis nga bu feeñee dañ ciy gis ñoo xamante ni si sax wallaahi tey jii boo génnoon àdduna doo liggéey, wala bu ñu génnoon àdduna tey jii day doon sa deret bu la jege nag.
Loolu 2023 la woon.
2023, juillet 2023 la.
Preuve yëpp a ngi nii sama téléphone, preuve yëpp tamit ma nga ca ña ko war a yor. Avocat, sama avocat tamit, preuve yëpp a ngi ci.
D'accord. Alors mi ngi noonu, ah, gis nga, donc je pense que victime Kocc yëpp bu ñu génnoon wax, Sénégalais yi dinañu gën a, parce qu'il y a énormément des milliers de victimes, des milliers, des milliers, des milliers et des milliers. Heureusement que moom Amina, elle est forte, parce que wóor na ko nii, en tout cas li ñu ko montel yëpp, dara jegewu ko ci sax, dara laalewu ko ci. Mais quand même am na ci ñoo xamante ne bi tey seen àdduna dafa yàqu, parce que ñoom en réalité du ñu leen monteel ñoom la, parce que du sax montage, parce que dañu def appel vidéo, ñu capturer leen et tout, wane donc seen jëmm et tout. Mais heureusement pour elle, heureusement pour Amina. Donc moi j'ai vu les vidéos, ah, personnellement.
Waaw.
Mais personnellement, soo ko gisee da ngay xam ne lii ay montage la, parce que amul lenn loo xamante ne bi sax sa image feeñ na ci, amul lenn loo xamante
Xool ay photo yu ma taxee micro, déggoo ma ne ki ko doon monté.
De gauche à droite.
Gis nga Kuy toroxal, am na ñoo xam ne doom yoo xam ne mënoo leen toroxal ci àdduna.
Donc voilà.
Suñu borom moo leen tegal boppam loxo ngoone. Ku Yàlla suturaal dong nga fi am. Ni ñun ñëpp a ami ayib, ay niti kese lañ.
Dëgg la.
Ku ci nekk am nga loo xamante ni danga koy nëbb, Yàlla moo ñu suturaal.
Billaay.
Donc lan moo tax doomu aadama jóg ni moom day uñi sutura doomu aadama ni moroomam?
Ba pare di ci ut xaalis. Di ci yàq nit.
Bien sûr.
Di ci ut xaalis.
Bien sûr. Alors Ngoné, ma bàyyi la
Ñi gis ñi gis
Parce que Bamba, bëri na ñu bëri ñoo xam ne ci wujjee. Lu mel nii dal na leen.
Effectivement.
Fay nañu ay nit, surtout ñi nga xam ne tey ji ay jabaru moodu moodu lañ. Seeni jëkkër nekku fi. Imaginel tey boo xoolee lii nii yépp ci wujjee. Nga jël montel nit ki ay vidéo. Nga jël nit ki waxal ko loo xam ne du dëgg, fay nit pour mu monter ay vidéo, duggal ko ci site boo xam ne site pornographie la, jël ay numéro personnel am yu muy liggéeyee, nga jël ko complot ay nit jël duggal ko. Mais dama ne ban Sénégal la ñu ne?
Yàqal ma ko bu mu tekkeeti dara.
Bu mu tekkeeti.
Liggéeyam yi na yàqu.
Na yàqu.
sëy bi Tas.
Ndax lan? Na soxor, ndax iñaan, ndax lii jar na ko tamit ci àdduna. Jël ay nit, moo tax ma ne la Kocc moomu, moo tax sànq Bamba dama am lu ma wax, dama am loo xam ne gis nga pour leeral sa der. Wallaahi ak setal sa der, ndax internet bi netul mu jar na sax nga fay ay millions. Peut-être Amina dafa toll foo xam ne dafa nekk nit ku am courage rek. Mais bu doon keneen la, même doonte du dëgg, waaye dana la jaral, waaye santage 250 000 yi.
Xam nga lan laa wax?
Nga fay ko. Ndax xam nga la moo tax ëllëg Amina fa yow a yegg du mën a yegg.
Déggoo ma de ngoone.
Donte du dëgg.
100 francs bu ma leen ko naree jox ñoom, buñ ma laajee 100 francs, déggoo man la, bu doon man la samay vidéo, ndax Yàlla rek ku su Yàlla suturaa la fi am.
Dëgg la, dëgg la.
Bu doon samay vidéo la man, xëy na amaana mën na ma koo jaral. Mais bu ma leen naroon a jox 100 francs, dem jëlee ko avocat 2 millions moo ma ko gënal. Mais du ma leen ko jox pour lan?
Ah ouais.
Ba pare dañ lay santage ca bu ëllëgee mën nañ ko
Du ma leen ko jox. Te ka leen ko fay vidéo, ka leen jox pour nee na nan ma yàq sama liggéey, yàqu liggéey boobu. Keroog dama ba ma ba ban jàppee waajooju, ba ma taxawee ci tribunal, parce que xam naa ne am na fay élément. Man leen sama papa ngi taxaw, man leen liggéey bi ñu naan day yàqu, macha Allah dafa gën a neex, ubbi waat naa beneen Ndella Fashion. Sama papa ni leen kii lu mu laal, lu mu laal loxo di day dem bu soobee Yàlla.
Waa Léegi Amina, kii Mais ki ñu jàpp moom, pourquoi avoué wul ki ko yónni?
Mënoo leen ci dara. Nanguwul wax.
Ba tey nanguwul wax ki ko yónni.
Bon, turam sax parce que waruma wax turam.
Ki ñu àtte 6 mois bi nangu la.
A kan ay sëram la njëkk a jàpp, F kan. Yaayam.
Jigéen la wala góor la?
Góor la, su si la nekkoon.
Te xamoo-
Nee na dañ ko koo sant. Ñaari jigéen lay protéger.
Mu ne moom ñaari jigéen lay protéger.
Ñaari jigéen, non, ci enquête bi ñaari jigéen lay protéger.
Mu tëdd kaso bañ a wax ki ko yónni.
Waaw, mais ñaari jigéen yooyu muy protéger, ñoom ay sëram lañ jàpp. Waa ji bi ñu ko jàppee muy déplacé wu di tëb ak Cambérène, xam nga kër yi, di tëb di jéem ak di def yëfi dof, ay ñaari sëram lañ jàpp téye, ni leen woo leen ko mu ñëw. Waa cyber, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax tonton Diallo, yet naa Diallo, ñoom Barbosa adjudant seen, maa ngi leen nuyu bu baax. Sama avocat Maître Diallo.
Alors, je vois beaucoup de commentaires qui disent que ouais, Amina, courage, machallah, tu es une battante et puis voilà, am nga courage wu def la parce que Courage, waaw.
Ki nga amee courage yi toog wax ko ñu bëri tey amaana ñu ngi koy dund.
Ñooñu dañuy fët dañuy
Seet nañ ko, xëy nañu dee wala ñu xaru wala leneen leneen.
Non, dañuy fët fëti ba duñ tàll def dara. Am na ñoo xamante ne bi boo leen ba buñ nekk salaamaaleykum, man la Kocc, loolu rek, loolu rek, loolu loolu loolu.
Moo amee naan ma man la Adamo, man la Adamo, man la xaw ma lan, 100 message ak juróom-ñett ngay gis. Yow dinañ dugal sa vidéo bi, xam nga lañ mujjee heure bu ñu ma message, bu ñu paree dañ may saaga. Yow ñoo ngi publier waat sa vidéo bi. Man leen da ngeen amaat yeneen site, du ngeen dolli sama page bu ngeen duggee Facebook, am naa ay plus de 1000 photos ñi ngi fa. TikTok maa ngi dugal vidéo yu bees, dem leen ngeen monté yooyu.
Dëgg
Ñu mu ne ma sa nangam tànn la, yow ku nangam tànn sa nekk, dañ may saaga parce que dañuy énervé.
Te ba tey nag mën na encaisser sa xaalis.
Non.
Ba pare te heure bu ko neexee mën na monté waat.
Ku muy enquête xanaa ñi xëy na am na ñu muy encaissé seen xaalis, mais
Dugal lu ko neex.
Moo tax ma ne ministères yi ak député yi, parce que Kocc da daan jekki-jekki bind ci sitam ne diw mii min, ah, du sax tudd turam, danaa am na ministère bu fay Pour ñu bañ a publier vidéo, wala am na ministre bu accepté dem yóbbu camp pénal ay don. Loolu lay wax quoi, loolu lay gëmloo nit ñi, fekk na moom encaissé na xaalis bi. Kocc mi daal nit ku bon la.
Nit ku bon la de, waaye tamit xam nga nee naa la liggéey bi du Kocc kese. Kocc ñu nekk ci ginnaawam ñoom ñoo ko gën a bon.
Ay milliers de Kocc.
Ay ñi nekk ci ginnaawam ak ñiy jël vidéo jàmbur, ndax lan kujje, ndax lan jalousie, ndax nit ki tamit di liggéey liggéeyam nga am soxor ak iñaan rek day am, Bamba. Parce que par exemple nit joteeg nit tey, boo xoolee tey ñaata nit ñoo fi nduroo, ñu nduroo bari na di. Man mii tey jii mën nañoo gis koo xam ne ku nduroog man la. Ñu jël ma monteel ma. Tey jii Amina mi, macha Allah, maa moom dañoo nduroo am tere. Tey mën nga dox gisaat keneen, ñi bëri dañ naa ma dangaa nduroog Adji Mass, dangaa nduroog kële. Ñu jël ay vidéo jàmbur monté ko ndax yàq àdduna doomu jàmbur. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul vraiment, wax dëgg Yàlla. Te yow mii Amina, ni nga amee fit pour toog wax ne la yow victime laa woon ci Kocc, defoon na ma nangam ak nangam. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ko souffrir ba xëy dee. Xam nga sànq ñu ngi koy wax, xale bi nga xam ne dafa dem ba génn àdduna, mu naan 1 million 200 wala du ma génnee li nga xam ne moo mooy vidéo bi. Te à tout moment ku yor sa vidéo, même bu la encaissé woon ay millions, heure bu ko neexee publier ko, te doo ci mën dara. Mais daal Kocc mi ñu jël teg ko loxo, nañu fexe ba xam ñi nekk ci ginnaaw Kocc, ba ñi nga xam ne ñooy jël vidéo yi.
Ñi koy jox vidéo yi.
Non.
Ñi ko
vidéo yi dégg naa ci site yi yooyu mu dugal ca la teg numéro téléphone am ci kaw.
Déedéet, ñi ko koy jox.
Tey jii ku bëggoon a yàq Ngoné wala nga bëggoon yàq keneen, boo amee sa 200 000, ndax xam nga ne tey 200 000 francs ñuy jox la vidéo ci dëkk bii.
Man
nga xam ne jamono jooj dëkk ba metti na. Ba ñaamaani yaraani suudu ala. Tey benn 200 000 war na mën a jaral nit mu dem monter say vidéo, teg ci say numéro, teg ci say yëf, dem yónnee ko Kocc.
Bi liy xewee Bi liy xewee ma dégg ni 200 000 la fay, ma ne waaye yàqkat yi moom am nañ jot ak xaalis de, ñii soxor jaral na leen de.
ndax lan 40 000.
200 000 la, 200 000 la fay Kocc quoi.
Kooku xam naa 200 000 la fay xëy na, wala comme nee na ma daa xam ne naa ma demal police du mujjee fenn, maa la ëpp am naa baranloo police du mujjee fenn, policiers yi samay xarit la, nangam nangam, loolu la ma wax. Message ba ma dee gën ma ko woon policiers yi, ñun ma wax baax na.
Non, du moment où Kocc moom ñu jox ko say numéro téléphone ak day daal di am accès ci yow, moo tax xam naa ne ñi nga doon waxanteel mu doon ko dégg.
Xam naa loolu la, parce que man bi ma déggee loolu démb dama ne kon effectivement loolu la, parce que man lu ma waxantee kee da retour message boobu day dellusiwaat.
Affaire bi jàpp doy na waar de.
Mais xam nga Xam nga lan moo tax?
day am accès ba ci sa biir téléphone.
Xam nga lan moo tax?
Maa la ko
Gis nga bu doon li ma naan, bu doon te man samay vidéo la wala man la ñu jël, man maa doon def kii, Yàlla dogal samay vidéo bopp fuité, dina metti, parce que gor bu ne gor nga nag. Waaye tuumaal nit, monté la loo xamante ne si xale bu ndaw bu am 5 ans sax boo ko tegaloon mun la moo ñaar ñi kan ak kan la. Ay vidéo photo yoo xam ne maa nga nekk du sax ay samay vidéo, ay photo la yi ma maa ngi tax micro RDV yii, maa ngi yor micro yii, maa ngi taxaw di def samay shooting, lépp maa ngi ci écran, ginnaaw écran.
Moom la jël.
Yooyu leen jël monté ko.
Waaw, loolu moom.
Monté ko koo xam ne nag incha Allah lépp dina leer, barke Cheikhou Tidiane, lépp day leer.
Ndeysaan, alors.
Li ma ne li ma doon gënal nag muy leer, wax dëgg Yàlla, fekk sama baay bi Sakho Ilimaan, ndax jour bi ñu jàppee akan boobu noonu mu bëgg maa sulaay ne ma Sakho Ilimaan, ah xanaa soxo sedd man ko déedéet papa, sama xol seddul, parce que kii nii ñi nekk ci ginnaawam jàppaguñ leen, te ñun ñëpp xam nañ li xew.
Dafa rafetul de.
Mu ne ma ah, man ko kin war a jàpp ñin wa ñi ki def jëf ji jàppaguñ ko.
Moom bi mu dëddoo bi ñu jàppee Kocc sax yàggul, ndeysaan.
Waaw.
Moom
te noonu la ma nii la ma ko taxaw, avocat mi ngi taxaw, Maître Diallo mi ngi may dégg, avocat du barreau la tribunal bu Dakar, ak ñoom yeneen avocat yi, parce que man daf maa jaraloon de, jaraloon na ma ba lépp lu ma am man ma jaay ko, mais injustice jeex, man mënuma koo supporter, man nit bu mënta supporter injustice.
Soxor am na de, am nañu soxor de.
Soxor yàqal ma ko ngoone, boo dégloo audio yi dinaa ko set envoyé la, yàqal ma Ami Collé bu mu jariñoo ci dara, dugalal ma ñaari numéro yëpp.
Moo la envoyé.
Yàq ko, moo ma ko envoyé ba pare ne ma envoyé ko fi ko femme bi naan ko monteel photo yooyu ak vidéo, mun ko aw ma jotu monté, monteel ko sa bopp nga yónnee ma ko, te nga yónnee ma sama xaalis.
Allahu akbar, waaye yow lii ba kañ?
Yàqal ma ko.
Lii ku ne mënoon na cee
dal. Tey weer nañ lii, ku ci nekk mën nañ la ko defal de, Bamba. Parce que ndax noonu imaginer nga jékki-jékki jël ay photo nit ki, jël yeneen vidéo yoo xam ne.